Fi.com. Like. Real Mix Premium Energy Drink, Master Office, Eau Pure, Aquaterra, Restaurant L'Avenue, Sénégal Découverte Touristique, SSP, avec l'appui du ministère de la Culture et de la ville de Dakar, vous offre Sen Petit Gallé Summer Fun Show. Pour la première fois au Sénégal, vous avez à portée de main votre site de centre commercial, e-commerce, supermarché et services tout genre. Dans Dugal Fi, il y a tout. Dugal Fi, téléphonie, tablette et accessoires. Dugal Fi électroménager. Dugal Fi informatique. Dugal Fi beauté. Dugal Fi sport. Dugal Fi bébé. Dugal Fi jeux et consoles. Dugal Fi Service vous offre pour votre maison et entreprise, plombier, électricien, maçon, pour vos travaux chez vous, pensez à nous. Dugal Fi Supermarché, am lépp loo soxla pour sa ration ci prix yu amul fenn, ñu livré la ko ci nu mu gënee gaaw. Li ci gën a neex nag, Dugal Fi dispose d'un espace convivial avec le restaurant et la bonne musique sur la corniche Soumbédioune, où vous pouvez faire vos achats sur place et vous distraire. Ak Dugal Fi, vos produits sont plus visibles et mieux vendus sur YouTube, TikTok, Instagram et Facebook. Avec notre émission hebdomadaire Dugal Fi Téléachat. Gaaw leen gaaw, contactez Dugal Fi au 33 867 90 76 ou au 77 267 20 20 et dans nos différents réseaux. Dugal Fi, Dooglefi. Dugal Fi, y a tout.
Gubi moo ñu saaf teg ci bëri feññante, gubi moo ñu saaf di la jox ca warte meew Laliya dafay may doole. Mbégte kër gi la, mbégte kër gi la, mbégte kër gi la. Laliya, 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 meew bi gën.
Un produit Cosedi.
En cette période de chaleur, pour garder le sourire et le bonne humeur avec sa large gamme Like. Vous avez le choix entre Like Pur qui incarne la classe, Like Candy, joie de vivre, Like Secret, et tu peux le faire avec Like Yes, We Can Do It. Et les hommes ne sont pas en reste avec Like Number 10 ou Like numéro 10. Avec la large gamme de parfums Like, sentez bon tout le temps.
Real Mix Premium Energy Drink, la différence en matière d'énergie naturelle. Une boisson qui allie la qualité et l'authenticité. Des saveurs délicieuses, un goût sensationnel, le tout préparé avec soin à partir d'ingrédients naturels. Real Mix Premium Energy Drink, c'est un pas en avant vers une meilleure consommation. Enrichi en vitamines essentielles, Real Mix Premium Energy Drink prend soin de votre bien-être tout en vous donnant le coup de boost nécessaire pour rester en forme. Optez pour une boisson énergisante, sans taurine, sans aspartame, mais avec un goût irrésistible. Real Mix Premium Energy Drink, c'est du tonus naturel.
Aquaterra, si pure, si légère.
Ñëw.
Su jaajatul su jaaja. Way su jaajatul su jaaja. Ni su jaajatul su jaaja. Ni su jaajatul su jaaja.
Su jaajatul su
Ani yaay fali. Ani yaay fali. Ani yaay fali. Ani yaay fali.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tey nag ci Papa Youssou Ndour laa bëgg xuus tey, naanaar bu mag bi.
Laa ilaaha illallah.
Kooku ajaatu ndey soxna Mbuuba yaayam.
Cum.
Waaye Alaaji Ilimaan Nduuray baayam.
Laa ilaaha illallah.
Buuba Nduur la bokkal ndey ak baay.
Ndeysaan.
Njaga Nduur la bokkal ndey ak baay.
Sama DG.
Waaye Ibi Nduur la bokkal ndey ak baay.
Ibu waay.
Waaye Ngoone Nduur mu baax mu taar mi la bokkal ndey ak baay, suñu yaay ju baax ji.
Waaye yëkkati na loxo yi waay ci Ngoone Ndour. Cum.
Waaye Abi Ndour mu baax mu taar mi la bokkal ndey ak baay, cat bi.
Ah.
Sooga jigéen bire njikki sama rokoro masa soko pate samba la
gànju leen. Cum.
Sere seen maam.
Ah.
Maam Ngor Yaasin Maar ak Biram Yaasin Maar.
Déet.
Sëtu Kumba Law Bay sa maam, Buuba Kumba Law Bay sa maam.
Ah.
Siree nga kees jëy matee nga aal.
Waaw waaw.
Abdoulaye Daara Mbaar ak Matar Daara Mbaar.
Ndeysaan.
Yéenay sëtu Siré Gawlo, ku leen way wëndeelu 70 yoon.
Ah.
Yéenay Gawlo kaay.
Waa ana Ngoone Ndour, xanaa nekkul ci salle bi?
Kookoy bàyyi Birane Ndour ak Soxna Ndour.
Nga ni?
Kookoy Séeri Ayda Ndour a waali mergaar.
Cum. Baye Demba, defal ci loolu dara waay.
Kon est-ce que pare ngeen ñu daal di ensemble woo ki nga xamante ni mooy Fatmata
Seck?
Yëkkati loxo sa kaw. Ay science, feccal science. Ay science, feccal science. Sa jagara, sa gijara, feccal gijara. Sa gijara, feccal gijara.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Man la Fatoumata Seck.
Ndeysaan.
Seck Matar surtout juñu mori sana xat ak Dembay Jaloore ma siré ma des lak de.
Déggal loolu.
Waaw waaw. Wurus si langi përëm, bu jëf ji baree yawa, bu coow li néewee yawa. Surtout lumbeeg daaroog maane lay sana ba Jóob, gëm Yàlla Xuja Jaañ, yare Samb Jama Jóob, Bakar taw atuman surtout ma Samba Racine Bakar.
Laa ilaaha illallah.
Ndonoy mari ngoone lingeer ma des ca yeewu leen. Man sa géwélu juddu maa la ndokkalee lii. Sama baat ca kaw. Ndax soxi si tori nañu. Ndax naaru góor yi foddi nañu leen. Ku mat nga war yéeg, ku matul da ngay xaar. Doo war mool, doo aw ci ñaal, doo neexal waxtaan te doo wax di ca dellu.
Waaw.
Subaana jinne, subaana njuuma, subaana kayaafi, subaana làmmiñu doomu Aadama Njaay. Ma naan leen tar sun mar sun.
Waaw waaw.
Laf jàmm. Laf leen seen bopp te bañ maa lafal.
Ndeysaan.
Tos.
Waaw.
Sa maam daf ma waxaat.
Mu ne la lan?
Ki tooñ teew. Ki ñu tooñ teew.
Hee, Waaw.
ki ate tooñ teew. Ki ate tooñ daal di jël tooñ te ko ci kaw ki ñu tooñ, kookoo daa ko tooñ ki tooñ ki ñu tooñ.
Kon def ma ndànk waay, ndànk waay, chéri sama waay. Kon def ma ndànk waay, ndànk waay, chéri sama waay. Kon def ma ndànk waay, ndànk waay, chéri sama waay.
À vous.
Kon def ma ndànk waay, ndànk waay, chéri sama waay. Xool naa ba xool waaye mënuma la muñ. Baby girl, wàññi sa gàlla ma jam la. Xool naa ba xool waaye mënuma la muñ. Baby girl, wàññi sa yi cuuraay yi ci seddaay bi ma jékki-jékki yuxu wooy yooy yooy say càngaay yi ci tàngaay bi. Baby girl, wàññi sa yi.
Dëkkoon nga fi, amoon nga fi, gisoon nga fi, woo daan doole fi. Yaakaaroon ni tànnoon nga fi, bokkoon nga fi, woo tey ji ñu la fi génne.
Dëkkuloo fi yow, dëkkuloo fi, dëkkuloo fi yow, yow mi yow, loo fi wut si? Am nañu weet, am nañu gis ni suba du leer, am nañu weddi, am ñu xëy seen yaakaar tas, am nañu jommi ba ñu juddoo si ndool, ñu gis lu metti, am nañu xaal, am nañu seetaan. Su ma gisoon lu waral waa kër gi bàyyi ma du ko gis, fu ma bëggee tollu si man te ma bokk fi ni mees. Am nañu xëy si suba teel, am nañu weet, am nañu bëggoon judduwaat, am nañu wémi ba ñu juddoo si ndóol, ñu gis lu metti, am nañu jommi, am nañu waroon dem sa teel, am nañu weet.
Mani mbëggeel gi law ànd ak garab bu tàng ndax duru ngay jant la te bu gubbee xol bi yow yaa fa ne nu mooy def sa xol bi di ko neexal nga koy dund tout le temps nga mel ni ku nekk aljana danga ko koy delloo say yëg-yëg.
Yëg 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 fii su la neexee jëlal yëg yëg. Ani xale Pikine.
Loxoy loxoy kay.
Bébé. Seen loxo ca kaw, waa Pikine, seen loxo ca kaw. Ani xale Pikine, yéen a ngi nelaw. Lii li mu doon, lii li mu doon. Suus suus. Yëg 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 yëg, xale cosaan. Eh, yëg yëg.
Duma la woy ci yaay, duma la woy ci baay, ci sa jikko ji laa lay woyal. Yaa woy ba woy jotee, yaa jëf ba jëf jotee, Yuusu maa jigéen doroobe.
Eh, way ko, way ko, way nga fi nit ku baax, way ko.
Def naa la man ngay sama wéeruwaay.
Way ko.
Def naa la man ngay sama royuwaay, Yuusu maa jigéen doroobe.
Way ko. Way ko, way ko, ay da wayal gaar, way ko.
Abdalaay ni daaru mbaar maa joor ak mataar ak yaara. Waaw waaw, capi senkom bi rek. Yaay rakki Yuusu maa jigéen gune way wi jombu laay. Yaay jigéenu Ibu Nduur gune jàppa way wi jombu laay. Wax nga fa wax jotee, yaay booy way wi jombu laay. Jëf nga fa jëf jotee, Ngone Nduur way wi jombu laay.
Yow xoolal Ngoné Ndour.
Yaayu Ilimaan dorobe.
Yaay piano sama maay yi mélodie fo ko jànge. Yaay piano sama maay yi mélodie fo ko jànge.
Bilaay mbëggeel la neex neex a neex xale bi lee muy gën di neex neex a neex ba jaaxal ma. Lee mbëggeel.
Buuna Alburi Njaay ana Biram Penda Njéeme Ali Seyna Bo. Biram Penda Njéeme Ali Seyna Bo. Biram Penda Njéeme Ali Seyna Bo. Biram Penda Njéeme Ali Seyna Bo baay.
Bada biram penda ñeme Ali Seyna boy.
Biram Penda Njéeme Ali Seyna Bo.
Bada biram penda ñeme Ali Seyna boy.
Woole bada Biram Penda Njéeme Ali Seyna Bo.
Bada biram penda ñeme Ali Seyna boy.
Yu Biram Penda Njéeme Ali Seyna Bo.
Bada biram penda ñeme
Ali Seyna Bo. Seen loxo ca kaw waay ma gis.
Gis bëgg Yàlla moo koy def ci jaamam na nooy.
Nonoy.
Ndànk rek.
Ay waxtaan la.
Ñu waxtaan. Gis bëgg Yàlla moo koy def ci jaamam, waaye nii bañ ci jikko lay doon, te man bëgg naa la du caaxaan.
Ay waay Samba.
Waaw waaw, gis bëgg Yàlla moo koy def ci jaamam, waaye nii bañ nag day doon ci jikko. Man bëgg naa la du caaxaan. Man mi bëgg naa la foofu ma mu nooyal rek, caaxaan taxu maa jóg.
Nonoy rek. Teppa teppa.
Dama laa bëgg rek, dama bëgg waxtaan ak say waajur ñu may ma lay moo gën moo gën. Man de bëgg naa la foofu maay.
La première personne qui va être qualifiée pour les finales de Sen Petit Gallé 2023 au mois de décembre s'appelle Mame Gor.
Finale. Mame Gor! Ouais! Il l'a fait! Mame Gor de Tëngéej!
Yeah.
Hey, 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 hey! Ana waa Tëngéej! Hey, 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 hey! Mame Gor! Félicitations, boy! Yes!
Peter Cole.
Yes.
Qui sera le prochain ou la prochaine finaliste de Sen Petit Gallé 2023? Ak déglu.
L'autre finaliste.
En décembre 2023, cette année, on aura Ablaye en finale.
Oh. Ablaye de Grand Yoff! Ana waa Grand Yoff! Hey! Ablaye est qualifié en finale. Hey, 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 hey!
Ok.
Mais en finale, on n'aura pas malheureusement Alioune en finale.
Kon Bébé de Pikine est qualifié.
Donc, Bébé sera la finaliste.
Bravo, bravo, bravo. Alioune, je le rappelle, qui n'a pas démérité. Alioune est une grande star ci yar bi, ci baax bi. DJ P.
Merci beaucoup.
DJ.
Dugalfii.com. Like. Real Mix Premium Energy Drink, Master Office, Eau Pure, Aquaterra, Restaurant L'Avenue, Sénégal Découverte Touristique, SSP, avec l'appui du ministère de la Culture et de la ville de Dakar, vous ont offert Sen Petit Gallé Summer Fun Show.